Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk mi nee na kon lu tax ñu tabaxal yonente bi? Maanaam muy wax ci vidéo bi nga xam ni mbokk mi doon wax ni tabax bàmmeel dafa xaraam.
Loolu yëpp yonent bi da koo tere. Te nañ ñëw ci xel, ginnaaw bi ñëwee ci sharia, nañ ñëw ci xel. Mbokk yi, boo ñëwee tabaxal ki nga xamante ne mooy borom armeel bi, nga tabaxal ko ab armeelam, def fa ay climatisation ak yu mel noonu, ndax yow da ngay, yow yaay jariñu ci loolu wala moom mi tëdd daf ciy jariñu? Benn nañ njëkk ci moom mi tëdd, moom mi nga xam ne faatu na, benn mu nekk nit ku baax koo xamante ne Yàlla da koy fayee ay xéewal ci biir bàmmeelam. Bu boobaa tabax gi nga koy tabaxal moom faale wu la, ndax mi ngi ci xéewal yu ko tiim. Yëgul climatisation ba nga fay def, ndax mi ngi ci xéewal yi àdduna yëpp boo ko boolee woon xéewal gi mu nekk ko gën. Kon kooku moom yëgu ko, te climatisation boobu du yegg ci moom, ndax mbokk yi, ku ñu xotti suuf si dugal cornet la ba nga jekk dugal la ci biir ngelawal àdduna lii, nga dogoog àdduna ak ngelawal àdduna ak waa àdduna, nga nekk ci puquus mu xat woo xamante ne ngelaw du la jaar fenn ba dugg fekk la fa, kenn du la fa wéttali, mu lëndëm xat. Kooku sa jëf ji nga doon jëf ci àdduna rek moo la fa mën a jariñ, waaye du ñëw tabax guñ lay tabaxal sab armeel. Nga xam ne tabax googu nga tabax, nit du ñëw di fa fanaan ak yow, te yow yëgoo ne tabaxal nañ la, te amul benn njariñ buy tukkee ci tabax bi bu duy fekk sa biir bàmmeel. Tabax boobu bu fekkonte ne yow mi ko tabax da nga koo jël nga tabaxal ko jàkk, yéene ko ko, ku julli ca jàkka ja wala mu tudd fa Yàlla wala mu jaamu fa Yàlla, tuyaaba ja ñëw di ko fekk si biir bàmmeelam, ay xéewalam di yokku, ay bakkaaram di sippiku. Loola wax dëgg Yàlla moo gënoon a nekk njariñ, te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaax jullit ñi. Kon mën a waaxu xam yoon waa ko gën. Tabax armeel, tabaxal jàkka borom armeel bi moo ko gën, wala nga jël alal jooju def ko ci daara, wala nga def ci loo xam ne jullit ñi dañ ciy jariñu, tuyaaba ji di ko fa fekk, te loolu mooy sadaqa jaariya, nga defal ko waqf, loolu moo gën. Waaye léegi ñu ñëw nag ci yow mi nga xam ne yaa ko tabax, loo ciy jariñu? Yow tabax bi da nga koo tabax waaye doo fa fanaan, da ngaa jël sa alal dugal foo xamante ne amul benn revenu bu mu lay dikkal ci wàllu sharia, waaye amul benn revenu bu mu lay dikkal ci wàllu àdduna, lu dul ñi nga xamante ne dañoo jël armeel yi def ko commerce, nga xamante ne dañuy woo nit ñi nax leen ne leen ah jël leen seen xaalis sànni, ñu sànni seen xaalis nga dajale dem jëfandikoo. Loolu beneen affaire la, loolu arnaque la ci wàllu diine, loolu dañ ko war a wattandiku. Kon mbokki jullit yi, comme ni ko sëriñ bi waxee, ñii ñoo gën ci xeetu yonant bi gannaaw yonant bi, waaye kenn tabaxul seen armeel. Waaye ndax ñàkk a tabax gi day wàññi dara ci seen daraja dañ am ca Yàlla? Déedéet. Ndax day wàññi dara ci xéewal yi leen di Yàlla defal seen biir bàmmeel? Déedéet. Ndax buñ ko tabaxoon day yokk dara ci xéewal yi leen Yàlla defal? Déedéet. Waaye ànd ak loolu, bu dee da ngaa tabax da ngay tabbi ci li yonent bi tere nga def ko, kon lu tax ñu di ko def? Kon mbokk yi, loolu du lu ñuy jariñ ci diine, du lu ñuy jariñ ci àdduna, te dañ ciy wuuteeg yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon nañ ko wattandiku te xam ne liy jariñ nit ki du lu ñuy teg ci kaw armeel boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Kon Yàlla ñu Yàlla boole defal tawfiq, boole ñoo ñoom dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aljanna yi gën a kawe. Assalaamu aleykum. Kon ñu def.
Léegi waa ji ne lan moo tax yonente bi ñu tabax bàmmeelam? Lu njëkk mooy tabax bàmmeel daa xaraam, comme ni ko mbokk mi waxee. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere, du suñuy wax, waaye waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Ali, benn cousin wam Ali, da ko yónni ne ko laa tada qabran mushrifan illa sawaytahu, bu romb ab bàmmeel bu ñu tabax lu dul da nga koo maasale, lu dul da nga koo maasale. Maanaam bu fekkee yonente bi salaas dafa digle ñu maasale bàmmeel, bàmmeel bu ñu tabax mu ne màbb ko nga maasale ko, comme loolu day wane ni araam bi tabax bàmmeel araam dafa tar. Yonente bi salaa sallam waxaat mu ne laa tabnu ala al qubuuri wala tusallu ilayha, bu leen tabax bàmmeel yi te bu leen ci julli. Comme loolu leer na. Léegi nag lënt bi, lii lënt la ci ñenn ñi, nee na moom jàpp na ni yonente bi bàmmeelam dañ koo tabax. Yonente bi kenn tabaxul bàmmeelam. Yonente bi fa mu faatu fa lañ ko suul. Bépp yonente, sunna yonente yi mooy fu ñu faatu fa lañ leen di suul, bu ñu leen déplacé. Loolu jag la yonente yi la. Léegi yonente bi ba mu faatoo ci néegu Aïcha la faatu, fa lañ ko suul. Te néegu Aïcha quatre murs, quatre murs ñoo ko entouré. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkul dañoo tabax bàmmeelam.
Waaye ci néeg bi lañ ko suul. Daa fekk ñu tabax néeg bi ba noppi, ñu daal di ko fay suul, waaye nekkul dañ ko suul ba noppi daal di koy tabax. Comme loolu moom mooy différence bi. Yonente daa am jagle, fu mu dee lañ koy suul. Néegu Aïcha la faatoo, fa lañ ko suul. Léegi mur yooyu noonu, néeg dafa am quatre murs. Léegi loolu moo fa des ba léegi, waaye nekkul ni dafa faatu ñu daal di tabax bàmmeel bi. Loolu nañ ci bàyyi xel. Te beneen mooy yonente bokkut ak ku dul yonente. Yonente daa am jagle yoo xam ne Yàlla moo leen ko jagleel, keneen amul droit bi. Comme jagle boo ko Yàlla jagleel, mu takk lu ëpp ñeenti soxna. Est-ce que ku takk lu ëpp ñeenti soxna da ngay naan lan moo tax yonente bi takk lu ëpp ñeenti soxna? Loolu Yàlla moo ko may, moom may ko keneen. Comme lii du benn, nekkul dañ ko suul ba noppi tabax bàmmeel bi, waaye fu ñu ko suul mooy néegu Aïcha, te néegu Aïcha da am ba fekk ñu tabax ko ba noppi. Naam, wallahu alam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.